Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Combat bi.
Ñu dem ci combat bi.
Ñu dem ci combat bi.
Ñaari mbër yi ñu ngi leewtoo.
Bébé Bismi.
Jeex Jàmm.
Kii kan la?
Jeex Jàmm, Bébé Bismi.
Eh mais combat bi mu yëgu ma ko.
Jeex Jàmm moo leen woon ginnaaw.
Mais kii rek doy na grand combat.
Ñaari mbër yaa ngi noonu di leewaatoo diggante Bébé Bismi.
La ilaha illallah, daw lamb ju
Jeex Jàmm moo leen woon ginnaaw.
Ndaw combat bu rëy.
Ñu ngi leewaatoo, damante baram. Bébé Bismi.
Bébé Bismi ah. Jeex Jàmm dem na.
Daw nañ songo la.
Jeex Jàmm dem na.
Jeex Jàmm daw na songo.
Waaye Bébé Bismi da ko téye ci diggante bi.
Jeex Jàmm, Bébé Bismi.
Bébé daf ko téye ci diggante bi.
Lamine, Jeex Jàmm bi itam dafa mel ni amagul defet.
Déedéet.
Bébé Bismi téye na ko ci diggante bi.
Jeex Jàmm gonek Mbawoor la.
Aha. Ca kaw. Nga téyente ca kaw.
Jeex Jàmm ak Bébé Bismi.
Ña nga téyente ca kaw.
Jàppante ci kaw bi nag arrangé wul Jeex Jàmm parce que ndaama la.
Waaw, Bébé Bismi dafa mën jàppante kaw. Ba pare boo gisee daf ko sut ci taay. Jeex Jàmm, Bébé Bismi. Jeex Jàmm, Bébé Bismi.
Ñaari mbër yaa nga ca ba léegi, dara xewagul. Jàppante kaw lañ def, korante, ku nekk sol sa morom, ñu jàppante loxo mel ni ñuy blouse, waaye defaguñ dara.
Dafa guñu dara ñoom ñaar.
Fii nag fàqat xej na fi, sàcc bët xej na fi.
Li fi xaj bari na.
Bëri na per. Jeex Jàmm, Bébé Bismi.
Jeex Jàmm, Bébé Bismi. Bismi ah.
Door na koy perkit.
Ah.
Oh.
Ñi xeex de.
Jeex Jàmm, Bébé Bismi, ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul.
Ah.
Sol na ko mu bañ de.
Dafa bañ.
Dafa bañ. Jeex Jàmm, Bébé Bismi.
Ah ah.
Eh, Bébé ngi rokos.
Ñi xeex ci suuf de.
Jeex Jàmm, Bébé Bismi. Jeex Jàmm Noiro moo ko andi. École de Tour Bakassar la nekk moom Jeex Jàmm. Bébé Bismi nekk Cambérène.
Mbokkum góor a soxla.
Mbokkum góor a soxla, mbawoor mbawoor la, Lamine.
Kan moo gën a jekk, Père Pala?
Ah, Bébé Bismi, parce que moo sut ba pare jàpp.
Moo gën a jekk nii.
Moo gën a jekk parce que moo sut jàpp. Ah, Jeex Jàmm mënoo mboot njool.
Waaye nag Bébé Bismi dafa jàpp rek mais bëriwul.
mu téye say keño. Dafa jàpp, bëriwul.
Waaw.
Moo gën a jekk ci jàppoo beeg lépp.
Mais bëriwul.
Mais bëriwul.
Dëgg la.
Waaw. Jàmm waroo mboot te jàppuloo. Dañ laa bénéficier ci jàppoo bi.
Jeex Jàmm a ngi dóor. Bébé Bismi dóor bi lay bañ. Mais moom tam dafa jàpp te deful action. Jeex Jàmm, Bébé Bismi.
Bébé dafa bëgg lu leer rek.
Waaw, parce que si Siteu bu Ngor la jógee. Eh, Jeex Jàmm, Bébé Bismi. Dara xewagul, Lamine. Mais Jeex Jàmm mbaa du sonn?
Ah.
Mbaa du sonn?
Jeex.
Mu ngi fournir ay effort de.
Pawlish moom.
Macky Sall la sol de.
Dóor de la ci jublu.
Ayca. Ayca, Jeex Jàmm a ngi dóor.
Àtte na.
Ah oui, téyante ba ndengeñ bu sax. Ndengeñ bu sax. Sifle waat na de.
Arbitre sifflé waat na, bëre njool ak ndaama. Jeex Jàmm, Bébé Bismi.
Bébé Bismi nag,
Bébé Bismi léegi bëre bi dafa yéex daal.
Bébé Bismi sax nombre de combats yi mu def waroon na mën a weesu fii. Mais poids am ak taayam moo tax tout le temps rek ni mu tolloo rek.
Et puis léegi xaw ma lan moo, xaw ma ci entraînement am la, xaw ma, mais ni mu daan bëree, force bi daal ak résistance bi am na sooxe tuuti. Kooku nag ñi ko yor war nañu liggéey ci.
Oh, sàcc na ko, sàcc na ko ba, oh, jeex bañ na de.
Jël na ko.
Laay.
Jàpp na ko.
Sàcc na ko waaye mooy na de.
Jeex aussi nii muy bëree ak Bébé Bismi.
Wóorul.
Ah, du bëree bu baax parce que toujours njool mi dalay jàpp ba dëgër.
Wóorul,
Ngay lang. Loolu aussi pour nga am ci njool mi dara.
Du yomb.
Te yomb. Man te yomb parce que gis nga temps bi jeex na.
Mi-temps. Temps bi jeex na.
Bébé Bismi jaaxal na.
Bébé Bismi, Lamine.
Bébé Bismi ak ki nga xamante ne. Léegi Ronaldo, léegi lan ngay mujjee wax adversaire yi, lan ngay mujjee wax adversaire yi?
Waaw, mais li may wax rek mooy contexte yi adversaire yi léegi nii.
Adversaire yi léegi dafa nekk loo xamante ne ni xam nga dañuy taamu mbër, dañuy taamu. Ñoom dañuy xool fu mu nooyee rek ñu jël ko. Mais ndigal ñëpp xam nañ ne maa moom noo war a bëre.
Dafa daan daa ma daan daa. Kon combat boobu maa moom moo war a taxaw.
Na ñëw nu bëre, moom du ma may chance.
Du ma ko may chance, ay naataango lañu.
Ndigal daal nga soxla.
Waaw, ndigal na ñëw nu bëre wala B52 wala kenn naa keneen ku bëgg a soxla même Bulldozer mi xamante ne sax kii daan na ko bii passé.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay bëggee.
Kontaan ci yow. Jërëjëf, kontaan nañ ci moom. Waaw. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Bulldozer, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar bu baax. Lamine, maa ngi ziar.
Defet bi noo ko dundee sa diggante Thiatou Yoff?
Waaw, mais ça va, ñun ay champion nga, ñu sportif nga. Lamb moo demee noonu. Man benn ay mosam si lamb, xam naa ne loolu yàq sama lamb. Muy adversaire bu mënti taxaw sama kaw, Balla Gaye sax wala Modou Lo bu ñu taxaw sama kanam, damay gëm ne damay dox seen kaw, du ma ngeen daan ngeen.
Seetaan naan ko, seetaan naan nga combat bi.
Bu baax a baax a baax.
Ban jàngat nga ci def, ndax da nga cee def ay erreur?
Man maa doon jéem a teg sama piège, man maa ko doon jéem a piégé ba dugg si piège am. Lamb ji noonu laa ko jàngatee, mais nag dinañ ci liggéeyaat bu baax a baax a baax, sant yàlla la.
Promoteur yi ndax ñu ngi lay woowaat?
Waaw, promoteur ñu may woo, mais xam nga adversaire yi ñu may wax ñooñu, wax dëgg yàlla du ma xam nga bëgg xam nga tax tamit ma asaaloo sama gaay. Taw naa boo xamante ni lamb war na mën a may chance.
Ñan lañ la proposé?
Ay moo
Mais nag Lamine, moom moo Onde le Fou combat bu jaadu la.
Non,
Onde le Fou, mais yow Onde le Fou combat bu neex la.
Non, dama war a am combat bu baax.
Da nga war a am combat bu baax.
Waaw.
Waaw, baax na. Kan nga soxla kon, kan nga soxla?
Boo xoolee tey lamb dama jot, tey lamb ñu may ma chance.
Kan nga soxla?
Zos, man ak Zos lamb ga.
Wala kan?
Man ak Issa Pouye lamb ga.
Yow?
Man ak Issa Pouye lamb ga.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Mais dama dégg làqu, ma yéex ko yëg lool nag. Ci semaine bii laa ko yëg. Ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, noonu la noonu mère bi moom xam nga sant yàlla. Ba feebaroon feebar bu métti xam nga yàlla mi ko moom mi nga indi woon xam nga. Dëgg la métti na trop, mais yàlla ko jël, mënuñu si dara.
Jërëjëf.
Sant yàlla la ci sama ci un mois avant combat bi yooyu noonu nga mujjee xam nga nopp nga dafa feebaroon na feebar bu yàgg, mais nag sant yàlla.
Jërëjëf.
Seetaan combat bi ñëwaat.
Maa ngi bëggee samay supporters ñëpp, di bëggee képp kuy bëggee Bulldozer, di bëggee suma grand ñoom Mbacke Mbacke ñaa xam nga, di bëggee waa Parcelles ñoom am deeg petit gars yi bu am Malika bëgg ma ngay yëmbal xam nga ama seen képp kuy bëggee Bulldozer rek maa ngi nuyu, wasalaam.
Jërëjëf. Combat baa ngi noonu ba léegi ñu ngi leewaatoo rek.
Waa, ñu ngi ci deuxième.
Arbitre sifflé waat na, Lamine.
Ci deuxième mi-temps bi. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi.
Ñoom ñaar ngi leewaatoo ba léegi rek. Xeexuñu, bëriwuñu.
Xeexuñu, bëriwuñu. Ñaareel bi nii ñuy jàppante ay loxo. Loolu boo koy xool du loo xamante ni ci technique gu lutte am na ci solo. Parce que le loxo yi pour léewtoo la, mais waxuñu ku ne téye sa loxoy morom. Bu ñu ko defee dañuy tëj bëre bi. Lii boo ko defee yéen ñaar kenn ku ne jàpp, da ngeen di tëj bëre bi. Waaw, te lii du judo. Nañu bëre bëre dóor lañu wax. Bébé Bismi, waxoon naa la ko. Di bëreeg ndaama, tiim ko, sut ko, ngeen di jàppante ay loxo. Techniquement xel nanguwu ko. Waaw.
Bébé Bismi, tey lu leer nga war a teg ci loxo.
Waaw, lu weer la war a teg.
Ci loxo waa Cambérène de.
Ah woy.
Avertissement Bébé Bismi.
Ah woy.
Benn avertissement.
Ah, dinañ ko jël.
Jàmm benn.
Ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement.
Waaw. Yii lamba ji fu mu ne dañuy jaayante doole rek ñoom ñaar. Ah, delluwaat nañ fa ñu nekkoon. Jeex Jàmm toujours dañ koy njëkk a jàpp mu daal di lang. Waaw, Bébé Bismi bu la jàppee ba pare dar ko dootoo ko jot ndax moo la
El Hadj Thioune, maa ngi lay bëgg di la ziar, mon ami Thioune.
Kooku kan la?
El Hadj Thioune.
Ayca, Jeex Jàmm, mbëru noiro bi.
Benn loxo bi rek.
Mais nag Jeex Jàmm nag, bëre bi muy bëre ak Bébé Bismi du ko arrange, parce que jàppante bi, Bébé Bismi day jàpp te da ko ëpp relance, day jàpp téye.
Waaw, day nekk ba ñu jàpp ko mu doog a wut fu mu jàpp, te kooku da ko sut relance, bu ko écarté moom day lang, du gaaw am fu mu jàpp.
Loolu la.
Loolu aussi bokkul ci li nga xamante ni moom mooy neexal bëre bi. Te Jeex Jàmm bu yàggul dafa jóge ci ndam lu rëy, waaye lii ma gis nii, ah, bëre bi xaw na sooxe. Waaw, bëre bi xaw na sooxe. Gis nga ko, gis nga ko, Bébé Bismi aussi.
Bébé Bismi war naa góorgóorlu de.
War na góorgóorlu parce que lii muy bëre nii aussi.
Jeex Jàmm commencé na sonn, on voit la lassitude. Parce que li ma wax Ki muy bëreel dafa deful effort, moom muy fournir effort yoo xamante ni tey tous ses efforts sont en vain.
War naa góorgóorlu de.
Peut-être loolu moo koy sonal nii. Gis nga commencé na lase.
Ak combat ba rek Pam Ndoy ñàkk ko. Combat yu bare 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 yoo xamante ni combat yu ko waroon a génne la. Pam Ndoy sax bu la daanee d'accord, parce que moo la ëpp doole. Noonu. Baye Ma Ndiaye numéro 2.
Lamine.
Noonu.
Mbër.
Waaw.
Su fekkee at mu jot bu ñëwee day yokku ak mbërëm a ngi avance.
War naa góorgóorlu.
Mais bu fekkee te ni heure boo simmeekoo ni nga tolloon daaw nga toll ren, heure boo ñëwee simmeeku ni nga tolloon daaw nga toll ren, ah, loolu day am taxaw seetlu.
Sa lamb day sooxal père.
Arbitre bi woo na leen.
Bébé Bismi grand la ci xale yi. Xale yi chaque fois ñoom ñoo koy ñaan chance. Donc aussi ku ko si ñaan chance, bu ñu la ko joxee war nga wane lan moo tax nga ko doon ñaan chance.
Mais moom tollagul foo xamante ne nag day toog di déglu kenn. Xale la comme ñoom.
Waaw, d'accord, xam nga Bébé Bismi boo xoolee amateur yi wax nañ lu ne pour mu yokk état physique am bii mu yokk ñuy wax deful dara ba ñun dañ ko jàppee sax koo xam ne dafa nekk ci yoonu bàyyi làmb, parce que loolu la ñuy gis chaque fois benn état bi lay indi.
ñaareel
Mais combat bi li ma si étude bi ma si njëkk a def mooy ñoom ñaar ñëpp ku ci boxe woon làmb bi doon na gën a yomb, ku ci boxe woon doon na gën a yomb, ndax xëy na moo tax sa bëre bi di gën a feeñ. Mais ins bi lii ñuy bëre nii dañoo wane seen limitu bëre fan la yem te kenn mënu si xeex. C'est ça le problème.
Liñ doon wax léegi rek, mënuñu xeex, mënuñu bëre.
Oh, Bébé Bismi ngi xeex de. Mu ngi door, dina ko kaw, dina ko kaw, dina ko kaw, dina ko kaw de.
Ah oui.
Bébé Bismi.
Ah oui, jeexalal bëre.
Bébé Bismi naaj na, Bébé Bismi ngi naaj de. Bébé Bismi ngi naaj de, jël na coup.
Jël coup daw. Jël na coup daw génn stade bi.
Bébé Bismi, Jeex Jàmm, Lamine. Combat choc.
Jël na coup.
Ah.
Jeex Jàmm bii dara la de.
Der la. Dafa xeex ak aveuglement, di xeex sans garde.
Jeex Jàmm bii dara la, Lamine.
Amul garde, amul garde.
Jeex Jàmm.
Day jël avertissement parce que dafa jël coup daw.
Dafa jël coup daw.
Léegi lamb ji day jeex.
Dañuy tolloo avertissement ñoom ñaar.
Déedéet, ku nekk benn nga amagul.
Non, Jeex Jàmm am na benn sànq.
Ah.
Averti nañ ko sànq.
Ok.
Am na ñaar sànq moom Jeex Jàmm.
Di Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waa Père Pala, maa ngi lay fay, di fay Lamine mi toog, di nuyu aussi Bokar mi, di nuyu amateuru làmb yëpp. Waaw, di nuyu amateuru làmb yëpp, di jaajëfal waa làmb. Su ma nee di jaajëfal waa làmb, bàyyiwuma kenn. Waaw, tey wax dëgg Yàlla Lamine, suñu xol seet na guy.
Macha Allah.
Ndax woote ñu wuy si la yombul. Jagle suñu borom lay nekk, waaye tamit day fekk li nga def aussi neex amateur yi.
Dëgg lu ko jar.
Te Lamine, combat bi biñ koy taxawal ñun, enjeu combat bi niñ ko xamee woon, amateur yi sax xamee wuñ ko woon noonu. Ngoon biñ koy taxawal, dégg naa sax ci ay groupe WhatsApp ñu naan du lambi dara.
Parce que xëy na dañoo jàppoon lamb.
Ñooñu dañoo xamul làmb rek.
Waaw, loolu la. Xam nga, dama yàgg a wax benn wax, nañ si bàyyi xel. Dama ne leen événement, promoteur moo koy créer.
Bien sûr.
Ñun loolu lañ gëm, loolu la ñuy def. Lamine, ñun lu ñu tëgg, même bu ñu ko tëggee samedi, dinañ ko def événement. Loolu moom man maa la ko wax. Ñun du ñu tëgg loo xam ne si kàttanu Yàlla nit ñi duñ ko waxtaanee.
Am di man mi xam Fallou Ndiaye bi muy départ carrière am, ma ànd ak moom premier combat am, xam naa yéeneem ci làmb ak ni muy liggéey.
Non, gis nga Père Pala, Fallou Ndiaye dafa nekk un homme de travailleur. Fallou liggéeykat la, dafa gëm liggéeykat. Ndax man Fallou, yaakaar naa confiance bi ma jox man ba nit ñi tey di ko wax, xëy na dafa gis ne man mën naa sonn ci dara, moo tax mu jox ma confiance. Te confiance bi ma jox moom la jox képp ku nekk ci staff Ndiaye Production. Te liggéey bi dañ siy jaajëfal képp koo xam ne membre staff Ndiaye Production nga. Ndax ñun, comme li ñuy wax, travail d'équipe la ñuy def. Ñun lu ñuy liggéey du am ni Moustapha Kassé koy def wala Grand Mor wala Fallou Ekapo wala keneen ak keneen. Dañ koy def ak équipe bi yëpp. Tey jii gis nga bu ñëwee si stade bi, poste boo gis nit nekk fa, am di amul droit ci poste boobu décider fa dara. Ki ñu jox poste bi moo fay décider. Te loolu.
Dem ci combat bi ñëwaat. Woowaat na ñaari mbër yi.
Avertissement bi la mel la koy fàttali. Avertissement bi la ko fàttali. Arbitre sifflé te jox ko avertissement.
Waaw.
Jeex Jàmm fàttali ko avertissement bi.
Ah, jox na ko ko.
Waaw, ñoom ñaar ku ne am na ñaar.
Jeex na, jeex na.
Kon nag dañuy jox Jeex Jàmm victoire.
Non, match nul la normalement.
Déedéet, man match nul. Match nul.
Ah.
Waaw.
Jeex Jàmm.
Bébé Bismi dafa war a góorgóorlu.
Dafa war a góorgóorlu.
Dafa war a góorgóorlu parce que Cambérène boobu mu nekk, heure bu jógee waa Cambérène jóg.
Sa kàddu gu
Waa Père, di jaajëfal waa lamb rek, di wax gars yi ne leen Lamine, ñun kontaan nañ.
Jërëjëf.
Mais Lamine.
Waaw.
Damay beral jaajëf presse en ligne bi.
Jërëjëf.
Lamine.
Waaw.
Lamb bu demee bay menaan nii.
Waaw.
Presse en ligne moo tax.
Jërëjëf.
Bu dee dëgg moo neex Yàlla.
Wallaay wax.
Presse en ligne bi liggéey bi def.
Waaw.
Non, wax dëgg Yàlla kenn def ko si. Maa leen di jaajëfal bu baax.
Dëgg la.
Mais tamit damay tudd benn télé ci télé yi. 2STV. Def na ci lu am importance moom.
Dëgg la, dëgg la.
Jàpp na si bis bi. Liggéey na si lu am am solo.
Dëgg la.
Ñu leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal Fallou Ndiaye ak Pape Abdou Fall.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñoo ñu gis ñun, wóoluñu.
Waaw.
Dénk ñu ko bañ mën a def lii.
Macha
Di wax ñëpp nañu ñaanal. Incha Allah li si kanam mooy daax te dinañ ñëwaat ak lu daax lii, incha Allah.
Jërëjëf.
Yow aussi ñu ngi lay ndokkeel ndax xale nga waaye jàmbaar nga. Yal na la Yàlla jàppale.
Amin, amin. Père Pala, yow sunu papa nga, sunu xarit nga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Père, jaajëf.
Ay ca noonu la demee. Amdi Moustapha ñoo ngi koy bëggee, l'ambassadeur des lutteurs de Parcelles. Waaye bés bi Lamine, dafa mel ni Ada Fass dugg na ci géew bi de.
Ada Fass dugg na ci géew bi.
Ada Fass dugg na ci biir géew bi.
Ñànku tamit, ñànku Ada Fass dugg na ci géew bi te booy Pawlish duggagul ci géew bi.
Dugg na ci biir géew bi.
Xam naa day def ay débat déb rek, xam naa dafa am lu muy def rek.
Ci biir géew bi. Dugg na ci biir géew bi. Mor Parcelle ngoogu. Mor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Pala, maa ngi lay nuyu. Waa di nuyu tamit, di nuyu Bokar, waa di kontaan waa Lutte TV yëpp.
Mais luy say tànk tey?
Waaw, en fait amateur yi, parce que tamit organiser lu mel nii mu am réussite bu toll nii, wax dëgg Yàlla dañuy sala baax, ndax journée bu mel nii mën na ne Fass Zarko bañ ko taxawalee maag fay événement bi tollu woon mu bootal ko ay niveau, ay qualité mbër, yóbbu dayo bi def ko événement bu mag fii, mbër niveau Ada Fass bëri bi, mbër yu nii ëpp niveau Zarko bëri dina làmb liggéey la. Moo tax dañuy santaat Yàlla bu baax, ndax organiser mu réussir su rek moo koy.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.